Seck Mbow. Tey ji nag, gannaaw boo xam ne Ànd Taxawu Madiyana mi ngi def liggéey bu am solo fii ci ndox mi te tàmbali ko, noppeeguñ sax, waaye résultat yi dafa tàmbalee génn. Tey ji nag, soxna Khady Seck, ñu ngi lay nuyu. Boo nuyoo ba pare, nga wax ñu ana lan nga sentir ci liggéey bi nga xam ne Ànd Taxawu Madiyana tàmbali na ko def ak robinet bi, kañ la gëj a xel yi.
Waa, bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilah rabbil alamin. Yow tamit, sëriñ bi ku tedd gi, nuyoo bu tedd bi nga fi indi ak tawféex gi, ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñi nga àndal ñëpp nag, te di la xam ni tamit liggéey bi ngeen di def nii yàggagul, waaye ci kattanu Yàlla ak ñu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Souhaïbou, tàmbali nañoo gis résultat bi. Wax dëgg Yàlla, robinet bii ngeen gis nii muy tege nii, wax dëgg Yàlla, ay at a ngi nii ñu di ko ubbi, musul am ndox. Dañoo demoon sax ba fàtte ko.
Dëgg la.
Ndax demoon na ba sax ñu naan ma éliminer ko. Man leen du ma ko éliminer, ndax kër day am robinet.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax ma bàyyi ko fi nii, waaye ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, tey dañoo xëy ci guddi ubbi wan bi ci bassin bi fii mu xelli, ñu ubbi robinet bi fii mu xelli, ma dem ca salle de bain bi ubbi, yëpp xelli, tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Lépp ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba nag ak Ànd Taxawu Madiyana. Kon ñun gëm nañ ni Taxawu Madiyana, wax dëgg Yàlla, li ñuy liggéey lu dëggu la, te it liggéeyu Baay Faal lañ ko liggéey.
Wallaahi, wallaahi.
Wax dëgg Yàlla, liggéeyu Baay Faal la, ndax da ngeen cee ànd ak ngëm-ngëm, te ngëm-ngëm moom ab Baay Faal da koy am.
Dëgg la.
Kon nag gis nañ ngëm-ngëm bi ngeen am ci Ànd Taxawu Madiyana nekk na. Kon yal na leen Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa gën a taxawu, gën leen a jàppale ci liggéey bi. Te ñun ñii tamit ñu Yàlla boole ñu, may ñu xol yu toja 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 toj bu ñu mën a ànd ci liggéey bi ci anam bi ñu ko bëggee.
Dëgg la.
Ci coobere Sëñ Tuubaa.
Lan ngay wax soxna yi nekk Madiyana di yëg liggéey bi ak ñi nga xam ni day jàpp sax ni Ànd Taxawu Madiyana ay nax la, lan nga leen di wax?
Loolu nga wax ni firnde la, ndaxte si suba rek bi ma xëyee dañuy daggagul. Ma ne ko nag lii nii ku yabu dagg ci, ndaxte liggéeyu njëkkante la.
Dëgg la.
Te it bëri ko ci mbartal la. Ku ko puus mu dem, ku ko puusul mu dem.
Wallaahi.
Ndax man li tax ma gëm ko, man damaa gëm ni Serigne Touba dinaa demal Ànd Taxaw Madiyana.
Wallaahi, wallaahi.
Ndaxte li tax mooy dañ koo jëkkee ci fañ ko war a jëkkee, ci buntu ba lañ ko jaare.
Dëgg la.
Muy dem ca sëñ Seex Say.
Laaj ndigal.
Laaj ndigal, mu ànd ceeg ñoom ba lépp sotti. Sëñ Seex Say daal di dagg daggal njabootam ak njabootu sëñ Souhaïbou bu gépp. Kon loolu képp kuy taalibe, boo dëkkee ak Madiyana, boo dëkkul Madiyana yëpp, war nga cee mën a def saw ñaq ngir li ko Seex Souhaïbou laal. Man laal gi mu ko laal rek ak njabootu sëñ Souhaïbou, man loolu doy na ma sëkk.
Dëgg la.
Bu ma xelliwul woon tamit, dinaa gëm ni robinet yi dinañ am ndox, incha Allah.
Wallaahi, dëgg la.
Dinaa gëm ni sax ay doomu aadama dinañ root di dugal ci kër yi.
Wallaahi.
Ngir li sëñ Seex Say laal loxoom ci Ànd Taxaw Madiyana.
Wallaahi.
Kon na ko ñëpp gëm, na ci ñëpp di dagg, na ci ñëpp jàpp.
Dëgg la.
Te sëñ Tuubaa yàlla na nu dooleel, may ñu ay xéewal, may ñu kattan, may ñu wér buñ ko mën a liggéeyal.
Amiin, barke Sëñ Robinet bi kañ la gëj a xel nga ni?
Barke maam Cheikh Ibrahima. Ay at la, ah, mënu ma takk sax at yi, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, mënu ma takk at yi,
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf.